Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku Sénégal, mbokku bitim réew, diaspora bi, immigré yi ñëpp, maa ngi leen di leen ziar, di nuyu sama askan, di am ci yéen mbégte, di kontaan ci yéen. Waaw, di macha Allah félicité joueur du Sénégal rek, di félicité Aliou Cissé, macha Allah. Yàlla nañu coupe bi jikk, yàlla na coupe bi ibbee fi, doxee fi, ibbi jàmm. Comme macha Allah, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Coupe bi Macky Sall moomu ko, kenn moomu ko, askanu Sénégal moom coupe bi. Aliou Cissé, macha Allah, yow Sénégal ana coupe d'Afrique, Sénégal jël na ko, Sénégal gagné na ko. Ku jël coupe d'Afrique Sénégal, kon loolu siggil na Sénégal. Kon Aliou Cissé, yàgg nga bëgg a indi coupe, tey la ko Yàlla dogal, macha Allah. Ñu lay félicité nag. Sadio Mané, macha Allah, meilleur joueur. Kontaan nañ équipe Sénégal bépp nag, équipe Sénégal bi yëpp maa ngi leen di gërëm. Franchement, xale yu am jom, xale yu am yar, xale yu am teggin. Football ngeen ko ci football bu rafet, te football ngeen footballu ngor, wane ci ngor ak jom ak fulla ak Pastef, macha Allah. Di nuyu waa Yewwi Askan bi, macha Allah, te xam ne yeewi ngeen askan bi, askan bi yeeweeku na. Kon nag sant Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin ala kulli xaal. Footballeur yi yeeweeku nañ, askan bi yeeweeku nañ. Ku xool kees bee keroog bi ngeen seet seen victoire di ko féete, picc yi ñëw wër leen, ngeen xam ni Yàlla daal li nga wane misaal ci boppam. Yewwi Askan bi daal ni ngeen ko tuddee, macha Allah, ànd ak Pastef ak drapeau l'islam bi. Kon nag yàlla na fi askan bi doxee yeewu. Jaañ Solution, macha Allah, sa ñaan nangu na, sa rafet njort nangu na, ni nga ko waxee amee na noonu, macha Allah. Coupe bi bu ñëwee, ñun Sénégal ñoo ko moom, ñu génn feete ko, Ousmane Sonko génn feete ko, ñëpp génn feete ko, te noonu la demee woon ni Sénégal benn bopp la. Kon Jaañ Solution, sa xalaat rafet na, li day wane ni Pastef soxoruñu, ñaanuñu, jàmm la ñu woote te jàmm la ñu bëgg. Kon Jaañ Solution, macha Allah, Jaañ Solution, Pastef, kontaan nañu, kontaan nañu, macha Allah. Laf cat, combat continué, macha Allah.